Loolu lépp nag muy judd gi mu juddu ci ndey ci lu dul baay, wax gi mu wax ak nit ñi ci lalu liir, du tere mukk rek mu nekk jaamu Yàlla, bokk ci mbindeef Yàlla yi. Suñu Borom misaal ni misaalum Isa moo ko Aadama rek ñoom, wala sax Aadama kuy seet moo gën a yéeme, ndax kii dafa juddu ci ndey ci lu dul baay, Aadama moom dafa am Yàllaa ko amal ci lu dul ndey ak baay, jarul ci benn ci ñaar yooyu. Loolu la Alquran di wax ne inna masala Isa inda Allahi ka masali Aadam xalaqahu min turabin summa qaala lahu kun fayakun. Misaalum Isa fa Yàlla moog misaalum Aadama rek ñoom, ci suuf la ko bind ne ko kun fayakun, mu daal di nekk. Waaye Alquran leeral na it ni am na ci béréb bu mu leeral ni Isa waqante na ak nit ñi ci ba muy nekk ci lalu liiram, setal yaayam ci dañ ko doon tuumaal, wax ni it suñu Borom moo ko def mu di yonent, dénk ko julli ak azaka li feeg mi ngi dund. La suñu Borom wax ci Alxuraan ni xaala inni abdullahi aataaniyal kitaaba, jaamu Yàlla boo xam daal daf maa jox ab téeréem, wa jaalani nabiyan, def ma ma di yonent, wa jaalani mubarakan aynama kuntu, def ma doon ku ñu barkeel fu ma mën a nekk, waaw feeni bi salaati wa zakati ma dumtu hayya, mu dénk ma julli ak asaka li feeg maa ngi dund, wa barran bi walidati, ma doon nit kuy topp sama wajur wii, walam yaj'alni jabbaaran shaqiyan, def ma doon kuy bandi buy def lu ko neex, doon ma it ku texee di. Wasalaamu alayya yawma wulidtu wa yawma amuutu wa yawma ub'asu hayya. Ñeenteelu li fës ci lu Alquran tudd ci mbirum Isa mooy leeral na ci béréb ne Isa kat yonente bi Yàlla la, di baatam bu mu sànni ci Mariam, di ak leer gu bàyyi ko ci moom. Loolu mooy suñu Borom wax ci benn ci aaya ba ni innama almasihu Isa bi Mariam rasulullah wa kalimatuhu alqaaha ila Maryama wa ruhum minha. Naka noonu Yàlla leeral na ni Isa kat du jomba nekk jaamu bi Yàlla. Moom la wax ni lan yastankifa almasihu an yakuna abdan lillah wala almalaikatu almuqarrabun. Waaye suñu Borom leeral it ni Isa maa ko yónni muy dëggal Tawreet, waaye di bégle it ci dikkuk yonente bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Loolu Alxuraan wax ne wa is qaala Isa bi Maryam ya bani Israil inni rasulullahi ilaykum musaddiqan lima bayna yadayya min attawrati wa mubashiran bi rasulin yati min baadi ismuhu Ahmad. Loolu incha Allah buñ duggee ci détails yi dina gën a leer. Ci Alxuraan leeral na ci ba tey ne Isa dafa woo bani Israil ci ñu gëm ko, gëm li mu leen andil jóge ko fi Yàlla. Bokk na ci li mu leen andil nag mu daganalal bani Israil lenn ca lan lañu araamaloon ci ñoom ngir yar leen. Dafa am loo xam ne suñu Borom jublu leen yar moo tax mu araamal ko. Isa ni leen loolee nag wàccee nañ leen ko léegi, mën naa dellusiwaat. Loolu mooy wa musaddiqan lima bayna yadayya min at-tawrati wa li uxilla lakum ba'da alladi hurrima alaykum wa jitukum bi ayatin min rabbikum fattaqullaha wa atiun. Ndax dafa am yoo xam dañ ko araamaloon ci ñoom ngir mbugale leen ko, waaye du woon lu war a araam définitivement. Loolu mooy fa bi zulmin min alladina haadu harramna alayhim tayibatin uhillat lahum. Suñu Borom leeral na ci Alquran ba tey ci yenn ci aaya ne Yàlla moo ko xamal Alquran téere bi, xamal ko xikma, jàngal ko Tawreet ak Linjiil. Loolu mooy wa yuallimuhu alkitaaba wal xikmata wa tawreeta wal injiila wa rasulan ila bani Israil. Mu leeral it ni Isa andil na leen kiimaan gu jóge ci seen borom. Kiimaan yi mu leen wan mu jóge ci Yàlla nag mooy daana tabax ci ban lu mel ni am picc, wol ko mu daldi naaw ci saasi. Isa daana fekk ku judduwaale ak ngumba, docteur yépp tële ci ni mën si ko faj, mu faj ko. Isa daana faj siti. Isa daana fekk ku dellu yàgg mu dekkal ko. Isa daana leen wax la ñuy lekk ci seeni kër ak la ñuy denc ci seen biir néeg, te loola doon Lu sori ab gisam. Kon dekkal ku dee ak sos ak dund, te mooy def lu mel ni njanaaw mu tabax ko, wol ko mu daldi naaw, ak puus ab dund, te mooy wéral ay tawat, ak xaybu wu ko sunu borom xamal, te mooy la ñuy lekk, la ñuy denc ci seen biir néeg ma leen ko leer. Loolu ay mu'jizaat la yoo xam ne buñ ko dajalee, bu nu xoolee ci yooyu rek la aju, muy sos ak dund, wala delloosi ak dund, wala delloosi jàmm, te jàmm ab bànqaas la ci dund. Ak nag won leen loo xam ni lu sori ab gisam la, mu doon kiimaan yu suñu borom def ci moom, muy ay kaawteef yoo xam ni bu sunu borom bindee ci ñoom ak ngëm, danañu ci jaare ngir gëm. Waaye alxuraan it leeral ne am na ñenn nag ci bani Israil ñu ko wuy si ci woote boobu muy woote, ba mu am ci ay saxaaba, ay àndandoo. Te loolu mooy ba Isaa demee ba yëg seenu weddi la leen, ak ginnaaw bu mu leen wan li mu leen wan ci ay kiimaan lépp, mu yëg ni weddi nañ, la woote nag ni leen kan mu may jàppale nag ci woote bii may woote jëm ci Yàlla, man ansaari ilallah. Foofu la ko xawaari yoon yi tontu ne ko nahnu ansaarullah amanna billah washhad bi anna muslimun. Kon noonu ko suñu borom dogale ci Isa la koy dogale ci yonent yépp, dogale ko ci bépp borom pas-pas, fokk rek suñu borom dana ko dogalalal mbooloo mu bokk ak moom pas-pas boobee, jàppale ko ca woote ba, jël woote ba di ko jàllale ca ñañ ko mën a jàllale. Moo tax suñu borom ba Isa wootee ni ñan ñoo may dimbale ci sama woote bii ñuy woote jëm ci Yàlla, xawaar yoon yi ñoo ko tontu ne ko nahnu ansaarullah amanna billah washhad bi anna muslimun. Alxuraan biral na ci béréb, ci fukkeelu béréb, ne yahood yi jànkonte guñ doon jànkonte ak mbirum Isa ak sàkku guñ koy sàkku rey ak xiirtal sax buur bi ci rey ko. Leeral na it ndamu gu ñuy ndamu ci ni ñoom ñoo ko rey, waaye suñu borom leeralaale ci biir ni kat Yàllaa ko musal, yëkkati ko, waaye ñoom reyuñ ko, salabuñ ko, waaye Yàlla da leen a jox nirooleem, daf ko niroole ak nit ñu rey kookee, jàpp ni kooke la ñu rey, jàpp ni Isa la ñu rey, waaye Isa kenn rey ko. Loolu la suñu borom wax ni wa qawlihim inna qatalna almasiha Isa bna Maryam wa ma qataluhu wa ma salabuhu, daal di wax ne Rasulullah daa ne waaye nag reyuñ ko, salabuñ ko, walakin shubbiha lahum. Wa inna alladina ixtalafu fihi la fi shakkin minhu ma lahum bihi min ilm. Ña cay wuute it ñu ngi ci ay sikk sàkk lañ nekk, waaye amuñ ci xam-xamu yaqin bu leer, illa tibaa zanni wa ma qataluhu yaqinan bal rafaahu llahu ilayhi. Fukkeelu tomb bi ak ñaar, sunu borom leeral ci sàkku gi xawaar yoone yi sàkku woon ci Isa mu wàcceel leen taabal ju jóge ci asamaan. Loolu ba tey mi ngi feeñ ci aaya bi suñu borom wax ne hal yastatiu rabbuka an yunazzila alayna maidatan min as-samaa'i. Suñu borom biral ni leeral na it ni wàcce na ni wàccuk Isa ci barab, leeral na ci ni dikkuk Isa ci àdduna mandarga la ci mandarga bis penc. Mu wax ni wa innahu la ilmun lissaa, am nañu jàng la alamun lissaa, mooy mandargam bis penc la ak wàccam. Loolu ba tey bokk na ci tomb yi alxuraan jot leeral. Alxuraan leeral na ba tey ni Isa ginnaaw bu ko Yàlla yëkkatee bis penc dana ko laaj ni ko a anta qulta linnaasi ittaxiduni wa ummi ilaahayni min dunillah, ndax yow mi yaa wax nit ñi ñu jël la yaag sa yaay di leen jàppe Yàlla bàyyi Yàlla. Mu leeral it Isa weddi gum weddi loolu ne waxu leen ko. Subhaanak maa yakunu lii an aqula lii ma an aqula maa laysa li bi haqq, ni ko mukk man ne ko waxuma ko, in kuntu qultuhu faqad alimta, bu ma ko waxee xam nga.
Bu ma ko waxut xam nga loolu waxuma ko. Alquran leeral na turu Isa aku màndargaam, aku meloom ak aw dàkkentalam. Turu Isa ci alquran mooy Isa, ñu di ko dàkkentale almasih, di ko dàkkentale ibnu Maryam. Aw meloom mooy Abdullahi wa rasuluhu wa kalimatuhu alqaha ila Maryam wa ruhu minhu. Isa turam ci ibriya, ci ibraan mooy Yasuu, seen su wow ñu di ko bindee Yasuu, seen su tooy. Lañ ci nam mooy kii xettali jaam ñi, junj wax ni mooy sababu kii sowe jaam ñi ci réer gi ñu réeroon. Waaye nag li gën a fës ci li nga xam ne historiens yi bind nañ ko ci dundub Isa alayhi salaam it mooy lii may bëgg a wax, muy askanu Isa. Isa ibnu Maryam bintu Imran. Imran nag aw askanam bu ñu ko toppee dana dem ba jokk ci yonente Yàlla Daawud alayhi salaam, mu bokk ci sëti Yahuza. Yahuza kenn ci doomi Yaqub yéle, Yaqub di ibnu Ishaq, Ishaq di doomi Ibrahim. Loolu moom historiens yi dëppoo nañ ci ne aw askanam lim nañ ko sax nag, tudd ci ko tudd tur yi, waaye wuute yu bari moo tax ma tàyyi ko tudd. Waaye la ñu dëppoo daal mooy Isa ibnu Maryam bintu Imran. Imran askanam woowu bu ñu ko jàllalee mi ngi dem ba ci yonente Yàlla Daawud. Yonente Yàlla Daawud bokk ci sëti Yahuza, Yahuza di doomi Yaqub, Yaqub doomi Ishaq, Ishaq di doomi Ibrahim abul anbiyaa alayhimu salaatu wasalaam. Loolu mooy li nga xam ni nettalikat histoire dëppoo nañ ci, ku mel ni Ibnu Ishaq ak Abul Qasim Ibnu Asakir ak te loolu it moo sax ci injilu Matta. Juddu ko Isa alayhi salaatu wasalaam.